Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Mbokk yi, wuute mbir la moo xam ne des ko mooñaale ak nit ñi. Yàlla mi leen bind moo leen njëkk a wuutale, def leen ñu di ay góor ak ay jigéen, di ñu ñuul ak ñu weex, waaye wuute lool ay culture ak i aada, ba ci sax wuute ay pas-pas. Wuute nag des ko war a dégg, des a war a jëflante ak moom jëflante bu rafet, ngir mu bañ a jur ak teqalikoo, bañ a jur ak parparloo. Nit nga xamee yi nit ku ne war naa xam ne ak gënante ajiwul ci wuute gi, wuute yooyu. Deesul gën a nit ngir askan woo bokk wala bokk melokaan woo yor, da nga ñuul wala da nga weex. Waaye li ñuy gënante fa Yàlla sunu borom subhanahu wa taala mooy ragal Yàlla. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Wax na it ne daa bokk ci ay kéemtaanam moom borom bi subhanahu wa taala, wuutale gi mu wuutale sunuy lang ak wuutale gi mu wuutale sunuy couleur, sunuy melo. Wa min ayatihi xalqu samawati wal ardi wa ixtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Loola xikma la sunu borom namm, moo tax mu def ko. Kon waxoon nañ ko ci benn ci sunu xutba yi jiitu, bu ñu nangu kenn di nu gënalante di sukkandiku ci wuute yooyu yi nga xam ne fitr amrun fitri yi la ci nun. Jël askanu sàngam teg ci kaw askan sàngam, wala kuréel sàngam teg ci kaw kuréel sàngam, wala boog ña bokk kuréel sàngam teg leen ci ñeneen. Loolu bu ñu ko nangu, ndax gënante ak rawante loolu du ca cosaan. Lay cosaan ci rawante mooy xam-xam ak diine, bu dee ci gënante mooy ragal Yàlla. Kon loolu bu ñu ko nangu benn yoon. Jamono jii nag bari na lool nga dégg nit jug ñu damm ay tànkam ci jox ko askan wu ñaaw ne fa mu bokk baaxut, wala bokk ñamu àndal baaxut, te fekk cosaan la mooy ñoom ñëpp ay jullit lañu képp. Waaye mbir la moo xam ne daa sax ci xol moom wuute, ku ci nekk da ngay fier la ci fa nga bokk ak fa nga nekk. Moo tax bu ñu ko tuutalee, bu ñu la ca jamee rek, ña ci des dañuy daal di mujj am fu ñu la féetale, am fu ñu la dëkkale. Moo tax lu mat a moytu la. Bu fekkee ña koy def it seen intérêt bopp moo leen ko tax di def, ñun nañ ko sàmm ngir sàmm sunu kàttan ak sunu doole. Ndax bu teqali koo amee, doole dootul am, boobaa nga ñaay dootul am. Nañu ko bàyyi xel bu baax a baax. Loolu nag mooy wuuteeg waaso yeeg, wuuteeg melokaan yeeg ak bokkuwaay yi. Waaye bu dee wuute ci diine nag moom mbir la moo xam ne it suñu boroom a ko dogal, dogalub Yàlla la ci nit ci diine yi, te amul ci ñoom diggante woroom xam-xam yi ngir ne dañoo bëgg ak teqale, bëgg teqale, bëgg tasaare. Waaye la koy waral la ci ëpp mooy déggin yu wuute rek, wala boog nañuy taawiile wuute, wala bu ñu boolee ay tegtal ngir lëngal benn at ñu wuute ca loola. Lu ci bare bare ak yeneen ak yeneen ca la loolu wuute yee di tàmbalee. Waaye cosaan la mooy ñoom ñëpp dëgg lañu doon dàkk, moom lañu doon jéem a jam. Moo tax ku ci nekk ka la ca doy, gannaaw boo àndee moom na nga ca doy lu te maandu ca keneen la mu déggee ak la mu jàpp. Moo tax lu mat a bàyyi xel la ci côté googu. Tekkiwul ne saa bu wuute amee rek ñee dañoo ne ci dëgg, ñee newuñ ci dëgg, donte dëgg genn la, waaye kenn xamul ke ne ci dëgg, ndax ñoo bokk benn delluwaay wala sax suñu delluwaay wuute. Ndax léegi-léegi waroom xam-xam yi delluwaay yi ñuy delloo wuute. Nit mën naa dellu ci aaya sangam, keneen dellu sukkandiku ci aaya sangam.
Boroom xam-xam bi mën naa sukkandiku ci xadis sàngam ngir layal la muy yoonal, keneen sukkandiku ci beneen xadis. Moo tax kala doy nga jàpp ci bu mu tax nga sànni ka ca des. Nanga ko dégg, nanga ko comprendre te maandu si diggante ak moom. Ne bu ëllëgee yawmal qiyaama li ñu wuute woon lépp borom bee koy àtte woon subhanahu wa taala. Allahu yaxkumu baynahum yawmal qiyaamati fi ma kaanu fihi yaxtalifuun. Bu ko defee wuute googi du jur alkande, du jur dara, ndax noonu la ko sunu borom namme. Bu ko neexoon mu boole ñépp ci benn déggin, ci wenn atte bu dog, doonte am na, waaye li ci ëpp ci almasail al faraiya wuute da cay am ak almasail al ijtihadiya. Waaye wuute googu noonu la ko sunu borom nammee, wërta jur ak teqale ko, wërta jur alkande. Waaye bu ëppee nag mën naa jur teqale ko googu nga xam ne moom la sunu borom di ŋàññi. Yàlla ŋàññul fenn wuute gi, waaye wuute guy jur teqale ko lay ŋàññi ak teqale ko. Wax na ci alquran ne an aqimu diina wala tatafarraqu fii, na ngeen taxawal diine gannaaw ba mu jiitalee dénkaane ñu wattu ñu àndoon ak Sayyidina Muusa, ñu wattu diine ja te bañ caa teqale ko. Dénk ko ñu àndoon ak Sayyidina Isa, dénk ko it ñu ànd ak Sayyidina Muhammad. An aqimu diina wala tatafarraqu fii, nañuy jëmmal diine di ko taxawal ak di ko jëfe, jëfe ay ndigalam ak moytu ay teram te bañ cee teqale ko. Ndax jullit ñi ñoo bokk lenn, ñoo bokk ay principe, ñoo bokk benn yàlla muy allahu subhanahu wa taala, ñoo bokk benn yonent muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo bokk benn xibla muy alkaabatu sharifa, noo bokk it benn téere muy alquranul karim. Kon ana lu ñu wuute? Ay déggin képp la ñu wuute. Kon déggin yooyu waruñu leen teqale. Saa bu teqale ko amee nag, def nañu lu ñu ŋàññi, def nañu loo xam ne borom bi subhanahu wa taala mi ngi koy wattandikuloo ci alquran, ndax day tax dootuñu am kàttan, dootuñu am ngañaay ci suñuy noon, te sax dañuy taxaw di ñu reetaan. Wala tanaza'u fa tafshalu wa tadhhaba rihukum. Sufyaan ath-Thawri daana wax ne ñi ànd ak man day li nga xam ne boroom xam-xam yi dañ caa wuute, du ma ci tere kenn mu jàpp ca la ko doy. Loolu mooy ak maandu. Donte sax nit ki yow la àndal, bu fekkee li la doy, li nga indi da koo doyul ci yenn saa yi, mu jàpp leneen la ko doy nga bàyyee ko ko. Al imaamu Shaatibi rahimahullahu daana wax ne mépp masala moo xam ne dafa sos ak wuute ci diine, nit ña wuute ca te jurul wuute googu, jurul ak alkande, jurul ak teqalikoo, jurul ak mbañeel, boobaa dañuy xam ne masala moom ci masalay lislaam, ci masalay diine ji la bokk. Waaye mépp masala moo xam ne jur na ak noonu, jur ak teqalikoo, jur ak dogoo, dañuy xam ne bokkul ci masalay diine. Te loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jublu ci ba muy firi aaya ba inna alladina farraqu diinahum wa kaanu shiyaa, mooy ña nga xam ne dañoo teqale seen diine def ay kuréel, lasta minhum fi shay. Kon loolu lu mat a moytu la. Daal ci teg ne képp koo xam ne am ngam xel te am diine war nay wattandiku xeeti teqalikoo yu mel noonu, xeeti wuute yu mel noonu. Te lu bare bare la lu feeñ ci islam. Te lislaam day woote jëme ci bennoo, jëme ci booloo, ci soppante ak yërëmante ak ñeewantante. Bépp xalaat wala masala wala déggin woo xam ne day jur ak teqalikoo, lislaam bëggut loola. Noonu la ko al imaamu Shaatibi wax. Moo tax lu mat a bàyyi xel lislaam sunu borom subhanahu wa taala daf ñuy digal booloo, digal nu bennoo ak bañ a teqalikoo. Wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Nde bu teqalikoo amee it daa bokk ci la muy jur, muy la alquran waxoon ne kullu xisbin bima ladayhim farixuun. Ku ci nekk fa nga nekk, doonte sax loolu mënta ñàkk, ca ngay fierté wu ba àgg ci di ca puukarewu wàcc lu dul moom. Loolu bokk ci li taxoon wuute di am, mooy da ngay jàpp ci la la doy, la ca des nga dégg ko ba noppi doxale ca ak maandu. Waaye li xew jamono ji, ku ci nekk di fëgg dënnam, di puukarewu fa mu bokk, ànd ak di joggi ña nga xam ne bokkul fa ñoom, loolu bokkul ci lii boole ñooñ lislaam, li leen di may doole. Moo tax nañu def suñuy xol Mu set wicc te cee sàmm ak ragal Yàlla, génne ca coxor gi ak mbañeel gi, te fekk suñuy làmmiñ it ci lépp loo xam ne day jur fitna. Tey bàyyi xel li Yonent bi waxoon ne yéen jullit ñi, bu leen di merewante, bu leen di bañante, bu leen di añaanante, bu leen di wanante ginnaaw li ngeen nekk ay jaamu Yàlla yu di ay bokk. Dal ne sax jaaduwul ci jullit mu wan ginnaaw mbokkum jullitam, jaaduwul ci ab jullit mu wan ginnaaw mbokk jullitam tong ko lu ëpp 3 fan. Sunu gaañu baax ñi nag, as-salafu saalix, ñoom doon nañ sëkk misaal ci bennoo ak booloo ngir lislaam am doole, ci jëmmal bennoo googi ci diggante jullit ñëpp, ak doonte sax seeni kuréel dañu bokk ci côté ngir dafa wuute, doonte sax kuréel dañu bokk ci côté lu ñuy wax tariixa dafa wuute, dañu daa woo ñëpp ci bennoo, ci dellu ci principe yi muy lislaam, muy diine ji. Ci misaal ak Cheikhul Xadim ci côté ngir da ngay gis ne mu ne boroom ñeenti ngir yépp samay kilifa lañ: a'immati fil fiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xanbali. Bu dee ci côté tariqa, mu ne ñoom ñëpp ku ci ñoom ñëpp ñoo yam, ku ci nekk la nga nekk ak njub la, bu la mënee àggale ci Yàlla soobu ca. Koo jël wir doom mu yóbbu la ca Yàlla, moo xam muy wirdu al Cheikh Abdul Qadir al Jilani aw al Cheikh Ahmad al Tijaani wala ku dul ñoom ñaar ci mboolem gaa yu baax ñi, ndax ku ci nekk dafay woote rek ci Yàlla, daf lay woo ci nga topp suñu Borom subhanahu wa taala, teg la ci ak njub. Moo tax bul ci reetaan kenn, bul ci it wedd kenn. Fa kullu wirdin yuridu lmurida li xadratillahi walan yaxida, sawaun intama ila aljilaani aw intama li Ahmad attijaani aw li siwahuma min al aqtaabi, id kulluhum qatan ala alsawaabi, id kulluhum yadcu almuridina ila taati rabbil arshi xaytuma jala bil istiqaamati, fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhim abad. Mu àgg ci sax bu dee ci ko teg nag pas-pas, mu ne képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illa allahu, da ngeen ko defut soppe, bu leen ko noonoo. Fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah. Acheikhu Alxaaji Malik Si noonu la ko waxee ci téeram ba ñuy wax Faakihatu Tullaab, daal ne fa turqu kulluha ila arrahmani musilatun muslikatun yaa jaani. Yoon yëpp yi jëm ci Yàlla yëpp baax na, boo ci sooboo daf lay defar àggale ci sunu Borom subhanahu wa taala, boo ci soobu baax na, yëpp a yam. Kon ñoom ci seenu woote lislaam lañu jiitaloon, daal di koy présenté ca na mu doonee, yokkuñ ca wàññiwuñ ca, wattandiku lépp loo xam ne day jur fitna ci wax mbaa jëf, daan nattale dëgg ak maandu ci lépp lu ñuy wax mbaa di ko bind. Loolu nag ñëpp waroon nañ caa roy. Te it koo xam ne yaa ngi jukk, bala nga dugg fenn nga jéem a dañ ak réer, wala boog fooy dugg na la doy, boo ko doyloo ba noppi nga bañ caa dugge ak riirandoo, te boo ko doyloo ba noppi nga maandu ci keneen la ko doy ba tax mu jàpp ci. Loolu mooy ak maandu, te bañ a def it di tëb di dugg fu la neex. Loolu la am na woykat bu waxoon ne woote yi wuute na lool, ak wuute nag du fi jóg. Kuy wuy ji nay seetlu kay wooteeg la muy woote. Bul def lu yëngu nga jug, luñ sas nga tàbbi ca biir. Doo teewlu doo teeylu, mbir moo dégg dem seete, lu mata moytu la. Wahab lana makarima al axlaaqi maa taxaabubi bila shiqaaqi, waj'al saxirana yuwaqiru alkabir, waj'al kabirana yu'inu lilsaxir, waj'al qulubana ala tawaadudi bila tanazuin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaagudin wala tanaafuri, xatta nasira muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin. Waghfir lana wa aafina bi aafiya takunu fi daarayni gayra aafiya. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iri almuslimina, amin.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.